Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Juróomi samba boy yi nga xamante ni ñoo tere woon nelaw waa Tambacounda, armée bu Mali teg na leen loxo. Ñoom nag lëkkaloo bi ñu lëkkaloo moo di songu bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy denc koppar, waaye itam ak i boutique ak yi ci aju. Waraloon nag ñoom àjjuma ci guddi jëm samedi ñu planifié woon ab braquage ci benn boutique bu mag boo xamante ni boroom mu ngi wuyoo ci turu Cheikhou te village bu Giabougou. Naaw nag ba nga xamante ni takku der yi yëg nañ loole, waral ñu ñëw ci bërëb boobee nga xamante ni ñoom ñii di defkatu ñaawteef yi yóbbu nañ lu toll ni ci ay kilogramme or yu takkoo takku, waaye itam lu toll ni ci 40 millions ci suñu ay koppar yóbbaale nañ ko. Gannaaw boobu nag ñoom takku der gi bi ñëwee foofu fekk nañ fa ay jumtukaay yoo xamante ni ñoom samba boy yi ñoom ñoo ko doon jëfandikoo, lu mel ni ay fusil, waaye itam arme à feu ak yeneen jumtukaay yoo xamante ni moom lañ doon jëfandikoo ngir dajji bërëbu jàmbur yi. Ca booba jamono nag ñoom takk der yi ñu wax leen ko, waral ñu lëkkaloo ak armée bu Mali, jural leen nag ñu jàpp ñooñe nga xamante ni ñoom ñoo di def ko du ñaawteef yooyu noonu. Jamono bi sax armée bu Mali ñu ngi xam ni que enquête bi ñu ngi koy wëyal ngir xam ndax desul yeneen def ko du ñaawteef yoo xamante ni ñoom ñu lëkkaloo ak juróomu samba boy yi ñu daal di teg loxo. Ñu àddu ci mbirum élection présidentielle, wax ci candidat yi nga xamante ni tolloon nañu ci limuk 21, kenn ñoom wàññeeku na. Rose Wardini la moom nag gannaaw ba nga xamante ni coowal double nationalité topp ko, waraloon nag ñu teg ko loxo ba koy déglu. Moom nag dañu xamal ni que moom Rose Wardini daal nee na moom bokkatul benn yoon ci candidat yi nga xamante ni bëgg nañu yóotu nekk njiitu réew fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag jamono bii daal li muy sàkk moo di élection yi am ci jàmm ak salaam, ndax nee na du man maay ki nga xamante ni man maay gàllankoor élection bañ a am fii ci réewum Sénégal. Moom nag bu ñëwaatee ci ay kàddoom, li muy sàkku rek moo di ki nekk njiitu réew ci jamono bii nii daal di waxtaan ak kujje politique bi, war a fexe ba amal waxtaan boo xamante ni daañu am bis boo xamante ni dinañ ko tànn ci ab déggoo ngir élection présidentielle mën a am fii ci biir réewum Sénégal. Keneen nag ku àddu ci tolluwaayu réew mi, rawatina élection présidentielle bi ñu jëm ak yi ci aju, moo di maire de la ville de Thiès di Babacar Diop. Docteur Babacar Diop nag moom li mu xamle moo di ànd na ci dialogue am ci biir réewum Sénégal, ndax nag jàpp nañ daal waxtaan woowee mën nañ cee dugal képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci mbirum politique. Waaye nag moom nag nee na dàqul benn yoon ñu bàyyee ña nga xamante ni da leen tee bàyyi leen ci biir kaso yi, war nañ leen mën a génnee ñoom itam ñu bokk ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Docteur Babacar Diop nag moom nag gannaaw dellu si waatam ci biir wa yaatal ak taskatu xabaar yi, li mu xam ne ren moo di Sénégal réewum jàmm la, war nañoo mën a diisoo ba bokk ndey bokk bàyyi, mën a fexe daal boole intérêt yi ba am njiit réew bu bees ci élection présidentielle yi ñu jëm. Waral nag moom mu andiwaat xalaatam ne daal jot na ñu waxtaan ngir tànn benn date boo xamante ni ñëpp nañ ci ànd ngir mën a tànn njiitu réew bu bees fii ci biir réewum Sénégal. Ba tey dañuy toog fii ci Thiès, manifestation 9 fan ci weeru février yi ñu weesu, 18 yi nga xamante ni jàppoon nañ leen gannaaw manifestation yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fépp ci biir réewum Sénégal. Te nag mbébét mi nekkoon ñu daal di delloowaat élection présidentielle yi date yi mu nekkoon waroon nekk le 25 février. Ci diwaanu Thiès nag ñoom ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen ci manifestation jënoon nañu ak ka nga xamante ni moom moo di attekat bi. Ñenn ñoom bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër, ñeneen ñi nag ñu jox leen dig daje altine bi di ñëw ngir ñu xool ana lan moo nar a nekk seen ëllëg ci wàllum yoon. Gannaaw bi mu nemmeekoo ni que nag bàyyi nañu prisonnier politique yu bëree bëri fii ci biir réewum Sénégal, kii di maître Ngagne Demba Touré gannaaw nag génn bi nga xamante ni génnoon na ko ci diwaanu Sénégal ngir exilé wu, ñëwaat na démb ci biir réewum Sénégal. Moom nag ak caravane di def ñu koy tàccu di ko ak sargal gannaaw nag fit bi nga xamante ni wane na ko ak engagement ci parti bii di ex-Pastef. Moom nag maître Ngagne Demba Touré biñ ko joxee kàddu nag li mu xam ne rek moo di Sénégal dafa war a moom boppam. Njiitu réew mi nag li moo def rek mooy tijji prison yi, képp koo xamante ni dañ la jàpp ci mbiru politique bàyyi la nga daal di dellu dem ñibbi. Moom sax ñëwaat na bu baax a baax ci yenn kàddu yi nga xamante ni dégg na ko ci kii di Khalifa Sall, mel ni kuy tuumaal kilifaam politique di Ousmane Sonko ni mu ngi dialogué, ndax moom Khalifa Sall sax li mu xam ne rek moo di bu dee dafa dialogué daf ko def ba jógu ndar kàmm, waaye du ko nëbb. Moom nag Khalifa Sall gannaaw jàpp bi nga xamante ni jàpp na ko ni Ousmane Sonko dafa dialogué, maître Ngagne Demba Touré daal di ko tontu ni Khalifa Sall moom politiquement existeetul. Kon donc da li mu xam ne rek moo di na te gémminam daal leen bàyyi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo xew ci politique daal di wëyal lii di liggéey bi. Moom maître Ngagne Demba Touré nag li mu ñaan rek moo di prisonnier politique yi nga xamante ni ñoom ñoo des ci biir prison gi Sénégal ñu daal di leen bàyyi daal dellu seen njaboot. Ke sax réewum Sénégal dafa war a organiser ay élection yoo xamante ni ñëpp ci war a bokk.
15 candidat ci 20 yi nga xamante ni ñoom ñooy yóotu photo yu njiitu réew mi. Jamono bi nag ñoom daal li ñu bëgg rek moo di élection daal di am nu mu ko gën a gaawee, boo amee balaa 2 avril sax moom moo leen gënal lool. Nag Seneweb moo ko daal di xamale. Ñoom candidat yi nag jamono bii nii taxaw teem leen teg rek takkaat seen ceinture ngir fas yéene daal xeex ba élection présidentielle mën a am ci date bu gën a gaaw. Yeneen juróomi nag dañoo mel ni ña nga xamante ni daal dañoo bëgg a dialogue ak njiitu réew mi ngir pousse li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi ñu daal di dem. Ñi nekk nag jamono bii nii ci guddi gu bët setagul, bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay sur internet yi ci Sénégal, moo di Parti démocratique bu Sénégal. Ñoom nag jamono bi gannaaw bi nga xamante ni waa Conseil constitutionnel daal dinañuy annulé décret bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi sampoon ngir daal di randal li nga xamante ni moom moo di élection yi. Ñoom PDS duñu mujjee am candidat, te sax ñoom nag jamono bi ñan lañ nar a àndal. Te sax bu ñu sukkandikoo ci yenn site internet yi, nee nañu Karim Wade fii ak jëmmi jamono mën na ñëw ne direct fii ci biir réewum Sénégal ngir daal di dëppandi li nga xamante ni moom moo di carte gi. Dañuy dem de ca diwaanu Diourbel wax ci jéye gi nga xamante ni moom moo fa am démb, ndax nag ab xale bu am 7 at moom moo ñàkk bakkanam gannaaw ak lakk-lakk boo xamante ni moom moo amoon ci seen biir kër foofa ca diwaanu Diourbel. Lakk-lakk bi nag mu ngi am gannaaw tàkkusaan. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo joxe xibaar gi, nee nañ lakk-lakk bi daal ñaari néeg yi nekkoon ci kër gi yëpp la daal di yóbbu, daal di yóbbaale bakkanu xale bi nga xamante ni moom moo am 7 at. Gannaaw bu lakk-lakk bi amee nag, ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy dëkkandoo yi jéemoon nañoo sowe bakkanu xale bi, waaye nag mujjeewul nekk. Sapeur pompier bi muy ñëw boobu fekk na ñaari néeg yëpp daal di nekkaat doom. Mu nekk nag jéye joo xamante ni am na foofee ca diwaanu Diourbel, bàyyi fa tiis ak naqar, yóbbaale ab bakkan boo xamante ni xale bu ndaw la. Lakk-lakk bi nag jamono bii nii mënaguñoo xam fan la jóge ba daal di def jéye gii nii, waaye daal sapeur pompier daal di ne woo police ngir mu daal di ibbi li nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ci lakk-lakk bi daal di am foofee ci diwaanu Diourbel. Ci diwaanu Kolda nag foofee ab mag mu am 54 at la ñu daal di fekk mu daal di faatu ca wetu ab deex. Moom nag gannaaw ay fan yi nga xamante ni waa këram ñu ngi ko doon daal di wër, la ñu fekk ab néewam foofee ca wetu dex ba. Ka ko gis sax di ab benn taalibe boo xamante ni dafa ñëwoon foofu ngir daal di fay doxantu. Waral nag bi ñu gisee loolee ñu daal di woo gendarmerie. Procureur nag bi mu ñëwee daal di constater li nga xamante ni moom moo di néewub kooke di wuyoo ci turu Saku Balde, am juróom benn doom, nga xam ne nag yaram bi soppeeku woon na. Waral nag procureur daal di joxe dogal ñu daal di koy suul foofee nga xamante ni fa lañ ko fekk, ndax yaram bi kenn mënu ko woon yëkkati. Mu nekk nag tiis ak naqar boo xamante ni Kolda jamono bii nii ñoom itam ñu ngi koy daal di dund. Askan wa yeewoo ci diwaanu Mbuur ñoom itam jamono bii ci njàkkar ak tiis la ñu nekk, rawatina waa Ñaani. Foofu nag juróomi nappkat yoo xamante ni ay fan ngi kenn gisu leen. Ñoom nag seen liggéey la ñu doon defi daal di ab gaal, waaye waral nag 5 fan ngi kenn mun leen gis, woow nañ leen waaye kenn jotu leen. Loolu nag moo waral jamono bii nii marine nationale daal di mobiliser ay moyens ngir dem ci digg géej gi xool doomu ñenn yooyu ba xam dinañ leen gisaat. Waaye nag jamono bii nii ñu bàyyi njàkkar ak tiis ak itam la nga xamante ni moom moo di xel bu ñàkk dal ci seen njaboot yi nga xamante ni bu ñu sañoon gisaat léegi léegi seen doom yooyu nga xamante ni nappi dong moo leen taxoon jóg. Addu ci wàllum escroquerie bi nga xamante ni nemme ko nañ ko foofee ca Géejawaay. Ñett samba boy lañ daal di teg loxo. Ñoom nag seen liggéey rek moo nekkoon ndax ay nit bëgg leen yóbbu foofee ci diwaanu Canada ci lu dëgg. Waral nag ñu daal leen di ciblé. Waral nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takku der yi fekk leen ci ab appartement, daal di fay jël xaalis bu takkoo takku ci limu 2140 ci xaalisu euro. Waral nag ñoom nag ñu daal leen di jàpp yóbbu leen foofee nga xamante ni moom moo di commissariat ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko ci internet bi. Lépp mu ngi dooree ab benn waay boo xamante ni moom yéenam yëpp moo nekkoon daal di dem tukki ca bitim réew. Waral nag mu lëkkaloo ak ñoom. Biñ ko diggee nag jox ko visa, mu toog ay fan gisu leen. Waral nag mu daal di dem foofee ca commissariat daal di leen boole. Loolu nag moo taxoon ñi di takk der yi daal di wàcc si foofu. Ñoom sax am na yeneen nit yoo xamante ni jot nañ leen nax ci trafic de visa, waaye itam jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di faux billet. Jamono bii nag ñoom jébbal nañ leen procureur ci diwaanu Ndakaaru. Ñeneen nag ñu génn ci ay loxo yoon daal di dellu ci seen mbokk, ñu teeru leen comme ni ñuy teeroo buur.
Moo di Azoura Fall ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Ndaw, di ñaar ñoo xamante ni xam nañ bu baax a baax seen taxawaay ci parti bii di Pastef. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay ak image yi nga xamante ni gis nañ ko ci internet bi, dañ leen teeru comme ni ñuy teeroo buur. Waaye nag leen rek moo nekkoon seen kàddu, moo di xeex bi jeexagul benn yoon, ndax li ñu bëgg rek moo di daal di xeex buumu njaam bi daal di dog fii ci réewum Sénégal, comme ni ñuy nootee yenn prisonniers politiques yi fii ci biir réew mi. Azoura Fall nag moom waxaat na sax bu baax a baax ci wér-gu-yaramam bi nga xamante ni jamono bii sooxee na, ndax bi mu dugg kaso amul woon benn gàllankoor ci doxam. Waaye jamono bii nag ñu gis mu yor lu mel ni bekke di ko doxee, wane ne rek moom dañ ko daldi xoqatal ci biir kaso. Ñu tëjee ko rek ak monsieur Mabakuma bi nga xamante ni moom moo am foofee ca diwaanu Tamba. Benn waaye nag boo xamante ni dafa doon dawal oto, waaye moom nag mu daal di nekkoon koo xamante ni commandira ba àndoowul ak sagom, daal di ab route nationale bi. Ca guddi ga nag mu daal di dal ci ki nga xamante ni moom moo di benn mag. Kooku nag nekkoon ab professeur de français bu jël retraitam. Mu nekk nag jéye joo xamante ni am na foofu. Moom waa ji nag, gannaaw ba nga xamante ni mbir mi am na, xaw tuut askan wi daal di jël bakkanam, waaye li ko dimbali rek moo di police moom moo daal di gaawtu, daal di intervenir. Moom waa ji nag jamono bii nii mu ngi ci ay loxo yoon. Néew jàngalekat bi nag dañ ko jël daal di ko yóbbu ci hôpital régional bu Tambacounda. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaaru internet yi. Di daje suba ak jàmm.